Homosexualisation.
Déedéet, bii moo jiitu gerte gi.
Non, dama bëggoon ñu tàmbali si.
Ñu démarré fii.
Waaw.
Jàll ci Anta Babacar.
Waaw.
Dégg nga gerte. Criminalisation de l'homosexualité.
Waaw.
Nee na diggee bor la.
Waaw.
Ñàkk koo def war la. Campagne ngeen ko si Macky Sall. Ba Macky Sall jóge ci réew mi. Législative jot ngeen ne boo leen ñu joxee majorité Assemblée nationale, ñu daal di koy criminaliser. Ba fii France daal di xëddeen. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi nag ne leen wax fa dëgg neex Yàlla, fii moom fàtte am fi, fàtte fàttelu rek moo fi am. Te ceelu askan wi du ay nelaw.
Sàmm Jikko Yi ñu ngi existé ba léegi.
Ñu ngi existé ndax nee nañu kat ñu ngay waajal ñoom it amal marche ngir ñii ñu fàttali leen ne ñoom wax fa dëgg neex Yàlla yéen a ko fi diggee woon, respecté leen seen engagement. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi moom la ñu wax. Nee na fàtte ñu ko de ñoom maa Mactar, ah Mactar Gueye sama sunu.
Matar Gueye la Jamra, Matar Gueye mi ngi ci ah.
Ci la bokk Ànd Sàmm Jikko Mais ñoom la rek, Ànd Sàmm Jikko Yi moom Mactar Gueye mi ngi ci Ah, nekku si.
Ñoo ñi wax ni tey bi yoon. Non, defal attention ak gars yi de. Ñuy seen Non, dafa leerul sax seen i wax.
ay tendance la kon. Très bien, mais quel que soit alpha, moom Mactar Gueye bokk combat bi combat wam.
Bi fi Mélenchon ñëwee lu ñu wax?
Waa Ànd Sàmm Jikko Yi dafa am lu ñu waxoon.
Bi fi Mélenchon, damay laajte rek ban taxawaay lañ ci am.
Ah, waxuñu si.
Mélenchon yàpp ñu.
Ñoom dañ ko muutuwaat.
Ñëw fii di ñu wax ay affaire criminel kii daganal góor jigéen. Le premier ministre moom ñëw naan c'est toléré.
Te ñoom waxuñu.
Waaw.
Mais cette fois-ci ñoom génn nañu pour wax. Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi interpeller l'État sur le respect de ses engagements. Jamono joojee nay leer. Nee na Assemblée nationale mbirum oto yi nag na leer nag. El Malick Ndiaye, président, lii faw mu leer. Ndax nag mënuñu comprendre fii réew mi toll, matt bu tooy yaa ko fi wax ne moom lañu fi xamb muy tëw a tàkk. Yow nag Assemblée nationale bi dama ne matt bi tàkk na bay jax-jaxi. Ah, nga bëgg jënd ay oto yu nga xam ne ni kenn xamul fu mu jógee. Nay leer, nee na lépp leer nag. Toogaanu ñaxtu sax dañu ko amal. La nécessité de faire la lumière sur le marché des véhicules et les accusations du député Kaba Diakité. Ndax député ba lu mu wax kat fàtte xaju fi. Barki démb boo njaay 5000 litres carburant ñu ne déetawaay. Ah, kale togg chef cuisinier ba 1 million nga koy fay. Am na si droit sax ndax moom xam-xamam. Waaye réew moo xam ne matt mu tooy lañ fiy xam mu tëw a tàkk. Noo fi génnee 1 million di ko fay kenn nit.
Ba pare beneen Beneen bu ñuy ruumandaat.
Mi ngi nii. Moo di
Tam Al Malick war ci indi leeral mooy nee nañ dafa jël 200 millions fayee ko boru ñi fi nekkoon ay Loolu waaw
ñi fi nekkoon député. waaw, ñun ñoom it nag suñu yoon si seen i bor.
Waaw, vraiment.
Waaw, bu fekkee ñooñoo ñaan jekk nag amuñu lu ñu fayee nag, bu dee ñooñoo am lu ñu fayee.
Mambey.
Waa
Mais bu amul lu ñu fayee, ñoom ñoo contracté ay bor.
Mais foofu dama ko fàtte.
Bor yooyu
leen naa dimbale rek.
Mais foofu dama ko fàtte ah, le questeur de l'Assemblée dans tout ça. Man je crois que problème yi soulevé yëpp par delà outre El Malick Ndiaye, questeur Assemblée nationale ah. Moom moo war a génn def conférence de presse wax nag xanaa loolu le minimum mën nañ loolu xanaa nag.
Waaw, dama ne nuyu ma Pape Bokar Diallo.
Pape Bokar, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Lii rek tax nag Anta Babacar Ngom ne wàcc daanoo ci gën a gaaw. Ñëpp xam nañ ne Assemblée nationale bi wax fa dëgg neex Yàlla gàcc la. Ñu lay wax l'honorable député si législature bii sax, yow mi ak loo bëri xam-xam xam-xam da ngay xeeblu sa bopp ndax defuñu fi dara. France daal di xëddeen ay député yoo xam ne nit ñu nax ñoom ñoo yem ñun conseillers municipaux yi te ñun amuñu dara.
Dëgg la.
Te ñun li ñuy liggéey ñoom liggéeyuñu ko.
Te dëgg la.
Ah, jariñ bi ñu amal askan wi ñoom amaluñ ko askan wi. Mamadou Fofana énuméré naka sànq lii yitteel askan wi dañ ciy gëm ma waaf. Yow Assemblée nationale ñenn ñoo ciy wax nga xam ne xam-xam la ñuy wax. Maître Aïssata Tall Sall, Anta Babacar Ngom, Abdou Mbow, Thierno Alassane Sall, am na ki nekk PDS nu mu tudd, am na député Tafsir Thioye.
Tafsir Thioye.
Mais bon.
Ñii ngay dégg ñu wax nga xam ne ñii kat li ñuy wax xel mën na koo nangu te mënees na nu ko dégg. Waaye bu weesoo ñooñu la nga fay dégg Cheikh Bara Ndiaye lu muy wax, Maïmouna Bousso lu muy wax, ak yeneen député yi nga xam ne ñoom nga fay dégg lu ñuy wax. Ay bourse
étudiant nañ ko dagg.
Nañ ko dagg te ñoom téye seen i mbaxuus ak li nga fi lim nii yëpp.
Waaw, dina baax.
Ak seen i privilège. Waa léegi député boo ne mënatul nekk député du peuple, sañ nga taxaw ne nag wax fa dëgg neexaat mayuñu ma ma nekk député du peuple, nañ ko tas. Te tànn ñeneen. Nañ waxante dëgg. Anta Babacar Ngom nee na nañu tas Assemblée nationale bi balaa muy gën a ñaaw. Tourné la woote mobilisation mat sëkk, ma nga woon sa noor foofee nga xam ne dem na fa doon nemmeeku jàmbatu askan wi. Jamono joojee nag askan wi seen ak jàmbat nee nañu baykat yii ñoom ñoo sa jiitu. Waaye waa gerte gii nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla Ousmane Sonko faw ñu fàttali la say digge.
Waaw, ana 50 milliards yi?
50 mi ngi nii, promesse non tenue. Ñoom ci boppam nee nañu soo moytuwul seen gerte yi dañ ko jël tuur ko ca mbedd ma. Xam naa Simon Pierre Faye dana kontaan moom borom caaf gi. Nee na gerte gi la ñuy tuur sa mbedd ma parce que mënuñu ko jaay.
Mi ngi ci seko yi tege, gisuñu ku ko jënd, dina nëb seen loxo baa mu yàqu. Ñoom ñoo ko wax. Pression la ñuy def bu ñu bëggee tuur gerte gi. Nee na suñu greniers yi sont pleins mais les acheteurs manquent. Gis ñu koppar bu ñu ko jëndee. Jëndkat yi kat mënuñoo jënd ne gis amuñu koppar. Nee nañu benn solution moo fa am, ñu ubbi frontière ngir ñu mën a jaay gerte gi. Loolu Bassirou Ba moo ko wax. Nee nañu nag dàq ñu sa jaay gerte gi sa Gambie, Guinée ba Mali. Nañu jaay gerte gi, nañu ubbi frontière ñu jaay gerte gi. Jamono joojee bu ñu jógee ci gerte gi, waaye yow dama ne jaaykati légumes yi nag ak baykati légumes yi, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum horticulture bi, 18 mois, déclaration sur les performances de l'horticulture en 18 mois. Les producteurs maraîchers démontrent les affirmations des ministres Mabouba Diagne ak Serigne Gueye Diop. Waa ñaar ñii, yow nguur goo xam ne yow say ministère amul benn benn, ñaar, ñett nga si gis nga ne ñoo ngi doxal, ñi des ñoo bëñ bi metti na te kenn sañu leen a teggi. Lu ñuy xaar pour remaniement? En tout cas lu mu ci manti doon, ñi di yëngu ci mbayum dër mi mere nañu lool Mabouba Diagne wàllu mbay mi ak Serigne Gueye Diop mii industrie. Nañu ci wax. Waaye leneen li ñu wax tamit bu ñu desee ba tey ci mbay mi, moom mbayum ceeb mi, producteur de la vallée bi nee nañ 308 000 tonnes riz paddy, mooy boo xam ne kenn décorté gu ko. Def nañu ko ay si ay saak teg. 9000 tonnes riz blanc defar nañu ko ba mu jekk, mi ngi ñu jël teg, mënuñu koo jaay. Gisuñu ko ko jënd. Producteur ak rizières yi nekk delta ak nag vallée du fleuve Sénégal, samedi ña ngoon sa Ross Béthio, doon fa ama janox taskatu xibaar yi. Soxna si ñuy wax Marie Rassoul Rizière la, baykatu ceeb la. Producteurs yi, transformateurs yi, ñoom ci boppam nee nañu 308 000 tonnes yi ak 9000 tonnes yi, ngalawaay na ci nguur gi wax, na dakkal importation bi. Ceeb bi ñuy jéggaani sa biti réew nañu ko bàyyi.
Ceeb bi fu mu gën a jege? Fu muy jógee?
Ñoom.
Fu muy jógee? Inde.
Inde, waaw.
Am na ministre boo xam ne moom bëgg na Inde lool de. Moom de ci affaire indien dañ koy dégg.
Nee nañu nag kuy wàllu waan sa dëkk daa tëggul.
Waaw.
Ceeb baa ngi tagateen de.
Xam nga ministre de
Defar nañ ko ba mu baax. Nee nañ ñu ngi fi ñukk seen ceeb dem di jéggaani. Ñoom fu mu nekk ñu nga am ay problème ak banque yi leen lebaloon, mënatuñ leen fay ndax ceeb bi jaayuñu ko. Seen fourniture école yi, seen doom yi mënuñu leen a inscrire, ñu bëri dàq nañu leen. Waa léegi nee nañ ak ceeb mi tege, beneen saison bi ñu war a sumb sax lu toll ci 50 000 hectares mi ngi taxaw. Mënuñu sóobuwaat ci mbay mi. Waa léegi
Mais ñoom waxoon nañ ne sax ne ñoom léegi dañuy du wax les kii la. Ñiy def le business autour du riz pour ñuy ba jënd ji riz de la vallée.
De la vallée.
Loolu lañ doon wax de, waaw.
Mais léegi ñoom bu ñu ubbee frontière yi, seen ceeb du jàpp. Te nee nañ importation mi ngi coûté 400 milliards état du Sénégal.
Waaw.
Waa léegi loolu xajul ci ñoom ñii mbéykat ñi di yëngu ci mbay mii. En tout cas li ñu bëgg moo di nañu ubbi li ñañu dakkal frontière importation bi ngir ñoom ñu mën a jaay, te nguur gi na mu taxawee ci gerte gi doonte jagut na taxaw si ñoom it, ñoom ñi nga xam ne ñoo yëngu ci mbayum ceeb bi. Walf Quotidien nee na impasse politique. Anta Babacar Ngom nee na nañu tas Assemblée nationale. En tout cas lii la woote ci yéenekaay bi, ci tournée la nekk jamono jii. Les Échos, criminalisation de l'homosexualité, borom ñaari tur yi ànd sàmm jikko yi nee nañu déception la ñu amee, yaakaar gu tas te ñu ngay dànxaafu. Si rien n'est fait jusqu'en fin mars, nous ferons une conférence de presse le 8 avril. Ce serait donc une honte pour nous tous que ce régime fasse 4 ou 5 ans sans voter la loi. Thierno Mag mu ngi koy wax, nee na balaa ngeen di tas Assemblée nationale, fexe leen ba na ngeen ca na ngeen ko jëfe.
Waaw, bien sûr.
Yéen nañu ko diggoon, diggee bor la, ñàkk koo def woor la. Jamono joojee résilience des euro obligations ña nga ca bor ma ba léegi, moom foofu la génne. Les marchés réévaluent-ils donc le risque sénégalais? Yéenekaay bi point d'interrogation la ca def. Jamono joojee Vox Populi nee na baykat yi mer nañu, colère des paysans due à une campagne arachidière alarmante. Baykatu ceeb yi ñëw waaf ca géew ba, baykatu légumes yi ñëw waaf ca géew ba. Waa léegi ministère boo xam ne yow ñay bay ceeb kontaan nañu, ñay bay gerte kontaan nañu, ñay bay légume kontaan nañu, loo fay defati?
Wala tax kontaanut.
Yow cëng kontaanul ngaay.
Jéeri tax kontaanut.
Kontaanul. Waa léegi yow lu war nag yow?
Kontaanut. Lambaay kontaanut.
Diomaye Sonko à l'épreuve de la révolte des ruraux. Mer nañu nag, mer nañu ba fut. Nee na la campagne arachidière reste donc marquée par des retards, des insuffisances logistiques et une faible prise en compte des préoccupations des producteurs. Li moo leen metti. Nee nañ ay téeméeri téeméeri baykat ñoo dajewoon sa Ross Béthio, doon amal doxub ñaxtu sa Dagana. Nee nañ ceeb bi dana fi mu nekk mi ngi jël ñu jale tege décortiquer ak paddy bi yëpp mi ngi noonu.
308 000 tonnes boo xam ne nii soo meetu dina yàqu seeni loxo.
Mais nag Mame Mbaye, le problème là, man je crois que léegi finalement dépassé na Mabouba Diagne ah.
No, romb na ko.
Ce problème, il est primatorial, voire président, en tout cas gouvernemental quoi.
Ah, nañ ci bàyyi xel.
Mais du Mabouba Diagne rek ah tamit.
Situation sociale et politique, Madiambal Diagne daanaka démb wax na, mu ngay joxoñ baaraam li nga xam ne moom mooy nguur gi. Nee na lu lëndëm moo am laa la wax jamono ji ci wàllum ressource publique bi nanu ko yoree. Nee na le Sénégal s'endette aujourd'hui à des taux parmi les plus élevés de l'histoire. Nee na guléet la suñu bor fi mu toll nii da di guléet. Jamono jooju nee na la séparation entre Diomaye et Sonko, nee na loolu moom amul sax lu nit mën a kii, mais lu am la.
Question de temps la.
Moom kay xanaa rek jàpp ndax moo ci des, mais ñaar ñi ki jaar na cëng, ki jaar na ngaay.
Oui, c'est ça.
Amatul sax lu ñuy sauver les meubles di daje nii di reetaan ak di tàppante dana sax amatul. Nee na ku yaakaar ne ñaar ñi dañuy jouer film, matt nga sa baaram wuccax mu dal ci ëkk. Nee na ñii kii jaar na nii, kii jaar na nii.
Jaar Ne.
L'Observateur nee na ñii gën a sonn ci nguur gi moo di waa secteur BTP, wàllum tabax mi. Nee na le scandale silencieux qui coûte donc des milliards à l'État. Waaye ñu jékki-jékki arrêté chantier yëpp, mu tàgga tembe, chantier gelé, trésor public asphyxié, 11 milliards déjà envolés. El Hadji Mamadou Seck nii mooy directeur général bu Sococim sa Tëngéej. Laaj ma lu mu wax. Nee na nous sommes dans une situation particulièrement délicate qui menace les fondamentaux des entreprises cimentières. Waaye dama ne bu chantier arrêté, kuy commandé ti ciment? Bu yàggee kër googee di Sococim day nërmeelu de. Rës la jëm ci suuf.
Sococim a jiitu, kii moo mujj, Cimaf.
Moo Mi ngi nii.
Cimaf mooy quatrième licence Cimenterie au Sénégal.
Cimaf mi ngi nii, Mohamed Benis moom moo ko jiite.
Mooy
Directeur général bi Cimaf. Nee na tout cela a des impacts très négatifs tant sur la viabilité d'investissement très lourd que sur les recettes de l'État. Waa tamit. Waa Cimaf sax ñoom ñii mujjee ñëw sax ñu ngi ni ñu ngay yuuxu. Ousmane Mbaye, DG bu Dangote, moom it wax na. Nee na 6 milliards de francs CFA d'investissement du secteur de la cimenterie, le contexte de recul de la demande et des exportations et les conséquences donc de la surcapacité structurelle des marchés. Nii la ñuy dund.
Quatre licences nañu am, benn sénégalais moo ci nekk. Mooy Layus.
Benn Mooy Layus.
Ciments du Sahel.
Moom rek moo
La ca des yëpp ay étranger lañ.
Diomaye Faye mu ngay dox président ci wàllu médiation. Mi ngi ni Bassirou Diomaye Faye et Maada Bio à Bissau. La médiation donc enclenchée, la normalité constitutionnelle à l'ordre du jour. Le président entame aujourd'hui une visite au Koweït. Mu ngay doxal moom Diomaye. Et livre rouge nee na samp na ndëndëm, candidat lay doon sa Touba local. Cheikh Bara Dolly Mbacké kenn du moom, am na ci droit def fii ku mu neex samp, ku mu neex samp. L'informé, la colère paysanne embrasse donc le nord et le sud. Béykat yi fu mu nekk nii yaramu màggat la, foo ci laal day metti. Jamono jooju FDR dénonce une politique ruineuse du gouvernement. Loolu la ñu gis mbayum gerte gi ci enquête yéen kaay mi ngi nii, la folie arachidière. En tout cas jàmbat la bu nga xam ne nii ñoom ñu ngi koy dund. Coowal coftikeer gii mi ngi, du ma sax softcare waaye coftikeer laay wax. Point bi nee na coowal coftikeer gii sax coow li ku nekk am si cof, ku nekk am si jël wàll. Waa léegi loolu moo sabab nag.
Mais oui.
Ñu sax kaw laaj nee na est-il vrai que Softcare subit les pressions de cercles opposés à l'ouverture du marché à la concurrence? Des groupes
Waaw, loolu du loolu de. Loolu musul, il n'a jamais été question de marché, passation de marché.
Noo ko gisee?
ñoom seen Ay produits périmés.
Périmés.
Périmés nañ fa gis. Loolooy coow li. Ba pare ministère de la santé toog ba bërki démb bind communiqué naan ñu wéy dafay am benn député xaw ma ñan ak ñan ñuy ànd ci mission d'inspection boobu ba léegi, ba scandale bi amee ba léegi.
Ba léegi wax guñ dina leer. Le Dakar waa mi ngi nii, FDR wax nañu nee na énorme flop la. Waa ANAMO it ndax ña nga xam ne dañ leen fa bëgg daaxee jot nañu seeni lettre, nee nañ xel xalaatul ñu koy nangu. Licenciement déguisé la ñu ko tuddee, chômage technique bi ñu leen bëgg a yóbbu. Ansoumana Dione, tension bi am ci frontière u Sénégal Mauritanie, temps bi jeex. Nee na après les incidents de Goxu Mbaaj, Ansoumana Dione nee na audience mënta ñàkk bu jàmp la bëgg ak président Bassirou Diomaye Faye, ndax nag lii ku ko seetaan wax fa dëgg ne xaala dina doy waar. Loolu nag jeex na. Aca ana Odia?
Oui, vivement cette audience.
Waaw, audience bi nag nañ ci taxaw. Ansoumana Dione, Odia nag gisuma ko, bëggoon naa ko Odia mi ngi taxaw très bien.
Ma nga foofu de.
Comme Formose nee na lan lu ma wax, it's high time.
Ma ne ban lan moo gën a fës?
Formose nee na it's.